Wéttalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf Lay Phonique, jërëjëf Ablaye Diop, jërëjëf Maysa Mbaye. Xaw ma li ngeen di wax foofu ba mu neex ba ngeen di reetaan, man mi bëgg naa cee jot. Xaw ma man problème bii laa am, problème ay nit ñu ne ci jàmm, man damay bëgg xam ci lañ nekk lan la. Même ay nit ñu ne ci ay sax damay bëgg xam lan moo fa xew. En tout cas di kontaan ci internautes yi ak auditeurs yi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas. Di sant di gërëm sama ñaari partenaires yi nga xam ni am naa leen fii, Diagne ak Ndiaye. Ndiaye moom damaa ko téyel benn haine boo xam ni mercredi rek la nar a jeex wala mu continuer ba faw. Yow nag Diagne, sama diggante yow dafa bokk ci li xew vendredi ci kër gi, mais loolu damay bàyyi ñu nuyoo ba noppi ma yaatal ci, ma xuus yaatal. Ndiaye, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi la koy delloo koo eenal man.
En bu ma eenu ma la sax en bu ndaw.
Man mii.
Billaahi, yow moom sama en ak yow mercredi 22 heures lay jeex wala mu continuer ba faw.
Je comprends.
Ah.
Rice ji la rice.
Ah, ceeb.
Rice ji la rice.
Dëkk lan ceeb. Kon de ba xam ne.
Sama xol bi une semaine a ngi nii muy
Eh Ababacar, ci kanam ko façon ngay dëkk yow de, sa kanam fasoogul. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Nuyu naa Diagne. Diagne moom it maa ngi moom, ñu nag moom li ñu war a lijjanti.
Ah, quand même.
Du lu ndaw.
Loolu dañ koy régler de.
Maa ngi nuyu Lay Phonique, l'homme de xalaas. Nuyu Lay Diop, moom dafa xëy ak mbaax.
Waaw.
Une générosité vraiment douteuse. Parce que waaw, tey dafa xëy jëf ju baax.
Neex traite moom sañse.
Xaw ma nu mu demee noonu.
Mais ni kuy dem kër turandoo.
Ak Amar Xari mu ndaw.
Sañse. Eh moom il na apparaît de.
Ak mën a filmer.
Il na apparaît de.
Mu ne ko Amar Xari mu ndaw wala Mag Vision kan la ci Maysa, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ziar Diagne.
Daar kala ñu ngi leen di ziar bu baax Babacar, di nuyu Mamadou Mouhamed, di nuyu waa Paul Bële, ñaari laay ak Maysa tubarkalla, di nuyu waa Àjjana, di nuyu waa réew mi, di nuyu Batoor mi nu jox nu ndéego ba suur ci suuf buntu rajo bi fii.
Donc ah.
Batoor waaw, fa Fa la nu ndéego ba suur, ndéego bee suur.
koy ziar. Fa ngeen ndéego. Am na solo. Diagne, lu xewoon àjjuma ci biir fii, lan moo xewoon àjjuma ci kër gi?
Ajuma dañu leen wàccee kaamil, ñu nekkoon si ñun te nu génn àdduna, ñu nekkoon fii ñëpp Futurs Médias. Alaaji Ndate Diop, Awa Mbay, Dëgën Chimère, Njool, Fat Kiné Dem, Ak ñi ah
Awa Mbaye. Ndeysaan.
Matar Diagne.
Matar Diagne, Alaaji Ndate,
Matar Diagne.
Alioune Diassé.
Alioune Diassé, Oustaz Donde,
Ndeysaan.
Vincent Diop.
Vincent,
Ndeysaan.
Jëkkëru madame Ba, madame Ba Palais de l'Immobilier.
Ah d'accord, Palais de l'Immobilier, effectivement.
Ak ñi nekkoon imprimerie te nu gaañu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñëpp daal.
Ndeysaan.
Ak ñi nga xam ne dañu nekk fii am ay mbokk yu wàññeeku, gër Iliman.
Ndeysaan.
Léegi nag ñu wàcc leen kaamil ci buntu rajo bi. Dafa leen ay ñaan, loolu am na solo. Mais bi man wax naa leen ko di yëgal naa leen ki ñaan ñëpp.
Waaw, man wàcce kaamil moom nga ma wax.
Waaw, wàcce kaamil doon laa la mën a wax di.
Ma xalaat ni fu ma nekk rek mën naa ni amiin wala ma jàpp ci ñaan gi.
Waaw.
Ginnaaw bi ngeen wàccee kaamil ba noppi, ba ñu ñaanal ñi nga xam ne ñooy way tawlu yi, Yàlla yërëm leen, suuf sedd ci seen kaw.
Waaw.
Lan moo xewaat?
Ñaan gi dafa murite nag. Ñaan gi daa murite de, danoo ñaan ci suuf oustaz, ñoom oustaz def ay kaamil, def ay xa yooyu ba pare.
Pare passé nañ foofu de ci suuf.
Dégg nga.
Ne nañ yéeg.
Nu yéeg deuxième. Laal fa sunu ay bagages.
Ñan ñoo ñëwoon?
Noonu kii Mayga no stress.
Tàng naa yooyu.
Birane moo ko indi, suñu directeur général, danga ko wax mu ñëw.
Li tax bi ngeen wàccee kaamil ba noppi woowaatu leen nit ñi ne leen mayga bi ñëw na?
Non, avant Mayga di pare sax amoon na laax yu saf sap yu jógee Ngéwal.
Fii ci kër gi.
Ablaye Diop moo ko togg, Badiane Ablaye Diop moo ko togg, laax yu saf sap.
Xam nga yow, man dama lay xamal benn affaire.
Xool Soow ma dañ jël meew ma muy tëmb ca kaw. Muy boo tijjee rek muy sens.
Est-ce que xam nga bi ma seetaanee wàcce kaamil bi dama bëgg ñaanal way dawlu yi.
Waaw.
Après bi ma seetaanee Mayga no stress bi mu ñëwee.
Waaw.
Man damaa considéré sama bopp comme way dawlu.
Te garade.
Dama mera mera.
Léegi dafa Diagne dafa am lu mu doon expliquer.
Birane Ndour la.
Am fu sama xel dem ah.
Te bi gis nga Njaay. Ngeen baal ma nag de. Birane li muy ndaw ndaw ndaw, kilifa la ci man. Mais pare naa pour attaquer ko guerre.
Pourquoi?
Wallaay Birane bu indiwul lii lundi ba jeudi.
Fii ci rajo
Xaw ma tey, xaw ma semaine bi wala semaine bi topp.
Li muy ndaw ci at.
Li muy ndaw ci at, waaw.
Waaw.
Bu indiwul lii may no stress bi, xaw ma ci wan weer la koy jàpp wala one semaine, bu ko indiwul lundi ba jeudi. Lu Birane dégg ma ko wax.
Ah waaw, man loolu suñu njëriñ la, dana jàppale si boobu la combat.
RTS mel télé.
Non, léegi man mu ne.
Demoo fenn.
RTS mel télé.
Demoo fenn, da ngay soob.
Mu ne.
RTS meilleur télé.
Yow demoo fenn, da ngay soob.
Pape Alé meilleur directeur.
Yow fenn nga demul.
Léegi Ababacar.
Waaw.
Non, déedéet, dafa am lu may waxtaan loo xam bëgg nga fekkee ko.
Waaye déet itam.
Daa bëgg Non, dafa am sax Dafa am sax lu may waxtaan loo xam dama bëgg nga fekkee ko.
May nga kay dal na kay ñëpp sama Yàlla. Àllarba. Waaw kay.
Ndax Diagne dafa nekkoon ci lu am solo.
Ay gédd.
Muy bés bu ñu xëyee woon fii. Du guléet nag, je pense mooy deuxième fois bi.
Deuxième fois ñu koy def.
Te am nga yéene wala am nañu yéene sax laay wax.
Waaw, bu ñu wax man ñun ñëpp la.
Voilà, très bien.
Ñëpp la.
Donc at mu nekk ñu def ko. Ci jamono jooju it am tiis woo xamante ne ji dafa dal suñu kaw. Ci suñu kaw naka mooy ci la ñu déggee ne Pape Abdoulaye Der. Papaam dafa génn àdduna.
Papam.
Góor gu woyof.
Ndeysaan, Pape Abdoulaye Der.
Billaay.
Bu GFM. Ñu gën boo nee Pape Abdoulaye Der bu jàkkaarloo.
Billaay.
Mooy gën a leer ci ñuy dégg.
Borom suba damay feebar.
Ok, mi ngi noonu.
Billaay.
Di ko jaale.
Ndeysaan.
Mën nañ ko jaale suñu bopp nag. Ndax baay bi ñoo ko bokk.
Góor gu woyof, ndeysaan.
Mais également Moustapha Diop. Ndax xam nga Moustapha Diop am na ndeysaan doomam joo xam ne
Grand artiste. Day
Ci ñun la
ci ñun la nekk, muy Bachir.
liggéey ci kër gi.
Di ko jaale. Donc mu yoo xamante ne ji xëy na sunu borom mooy seet li ko soob mu def ko. Waaye ñim dal ci seen kaw yépp kenn yéenewu leen ko.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Donc ñu leen koy jaal. Di leen masaw. Di ko jaal waa réew mi, di leen ñaanal ñoom ñi fi jógee. Fa ñu jëm Yàlla na leen dàqal bu foofu fi nga xamante ne ji fa la ñu jógee.
En tout cas muy initiative bu am solo ah. Parce que xam nga nit fa nga nekk, fa ngay xëy. Foofu dafa bokk ci yow. Mooy sa première famille xaw ma mooy sa
Mooy sa famille.
Mooy sa famille.
Deuxième famille. Tey da lay jox confiance yow mi fi nekk ni que tey bu Yàlla dëgg Yàlla na yéex. Boo demee ba wane ginnaaw, gaañ ñi duñ la fàtte. Lii chaque année moom xaw ma kan moo ko initié, mais c'est extraordinaire. Lii moom Waaw, c'est une très belle chose.
Góorgóorlu si rek.
Ay ca mi ngi noonu. Bala may ñëw ci partenaires yi, comme dañoo dooree waxtaan muy lu am solo. Xam nga xalaas moom réew mi ku nekk ak lañ ciy déglu. Ñii nee nañu trio bi laa bëgg a dégg. Ñii ne xalaas yi lay bëgg a dégg, ñii ne waxtaan wi. Donc moo tax dara mënu cee ñàkk. Am ci ñoo xam ne moom dañuy taal seen rajo juste pour déglu partenaires yi.
Dëgg la.
Ak ñi nga xamante ne ñoo ñu àndal ci xalaas pour fu ñu soxlaa seen ay contact ñu mën koo am. Bala ñuy sori may ñëwaat ci partenaires yi, dama bëgg ñu tàmbalee xalaas bi.
Chauffeur.
Bu doy waar. Waaw, kii benn waaye fi ñëw dafa benn chauffeur boo xamante ne ji du gis.
Du chauffeur boo xam ni.
Du gis.
Loolu moom naka la mënee ne?
Bët yi baaxul, daa am problème.
Booy dem di defi permis kay da nga war a am certificat de machin aptitude vision.
Waaw, mais xam nga diggante bi nga amee permis ba muy jeex ba nga koy renouveler lu ne ban na fay xaj.
Natt mën na laa dal. Dëgg la.
Waaw.
Waa ji ci ni mu expliqué nee na même chauffeur bi joxoon nañ ko oto mu def accident ba am ñu ci faatu.
Ñu joxaat ko beneen oto.
Ñu joxaat ko beneen oto.
Ok, mooy va tuer encore.
Ah, loolu de la wax. Déglul waa ji.
Waaw, man dafa am benn problème moom dama ko bëggoon expliquer quoi balaa ëllëg ñun ñëpp ñuy rëccu, parce que dafa am loo xamante ne am na ba pare. Nit ku nekk da ngay gëm ne ndogal Yàlla, waaye ndogal yoo xamante ne doomu aadama yi ñoo koy indi. Dañu am benn chauffeur boo xamante ne mi ngi daw diggante Pété ak Cubalel, muy ni nekk ci amul fil. Chauffeur bi mi ngi tudd, waaye chauffeur bi ci boppam bëti baaxul. Bi mu demee jël suñuy xale yóbbu leen Kaolack, mooy gàmmu gi passé. Bi ñu demee booy accidenté, mu am trois morts diggante Linguère ak Ourossogui. Booy def mu am trois morts, mi minicar bi tojoon, pneu bi tojoon, ñoom ñu accidenté. Bi ñu accidenté, booy toog, ñenn ñi nekk ay handicapé. Léegi nag booy ñenn ñi kenn, ñenn ñi ay tailleur lañ, ñenn ñi ñàkk nañ seen liggéey, ñenn ñi tamit li ñu waroon liggéey mëntuñ ko liggéey, léegi nekk na ay handicapé. Ñun li ñu xaw a jaaxal dëgg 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 dëgg, te waa ji bi mu demee ñu un mois mu dem Matam, gars yi nañ ko gisé, ñu demal ba ci biir ki nga xam ne moo ko joxoon oto delluwaat joxaat ko beneen oto muy dawal. Man na je comprends pas, est-ce que Sénégal war nañ xool loo xamante ne day lor nit ñi, te nit ñi dañu war a wax chauffeur yoo xamante ne lu leen neex la ñuy dawee, lu leen neex la ñuy defee, te waa ji ci boppam bëti baaxul, du gis. Su ma nekkoon sama sago nag, ngeen dimbali ñu li laay war a suuli yi Sénégal, ngeen jàppale ñu chauffeur boobu mu arrêté oto bi, bu fekkee bëti baaxul mu dem faju ji ba wér moo gën. Balaa tamit li nga xamante ne moo ñu daloon, suñuy ñetti doom accidenté nañ ba dee. Kenn ki bàyyi na jabar ak doom, keneen ki bàyyi na jabar ak doom, keneen ki tamit ay doom. Aduna nag boo ci nekkee dañu war a waxante dëgg. Dëkk bi dafa am loi, ñu teg loi bi. Te gëm naa ne tamit warul jékki-jékki bëti baaxul ba pare mënul daw guddi ba pare mu am noo xam ne da koy doxalee, te tamit loolu arrangé wuñu. Yéen waa xalaas, ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu was ngeen xool fu xamante ne mën nañ fa dem ñu jàppale ñu lay war a suuli yi. Sunu xale yaa ngi nii war a dem jël seen xaalis assurance fay leen. Boo yaa ngi ne amuñu dara, ñun amuñu dara, ñun ay miskin lañ, amuñu dara, ñu war leen jàppale. Xale yaa ngi foofu xamatuñu nu ñuy def, ñenn ñi bàyyi nañ seen liggéey, benn ñu ngi toog di xaar. Lillaay war a suula, jàppale leen ñu pour xale yi jéem a xool ni nga xamante ne moom def. Chauffeur bi ci boppam ngeen dimbali ñu lillaay war a suula, chauffeur bi arrêté transport du yoon, transport gumbo war ko yor, transport gumbo war ko yor. Te Sénégal ñu ngi seetaan loo xamante ne ëllëg dañ naan chauffeur chauffeur, waaye war nañ xoolaat suñu bopp.
Loolu mooy problème bi, c'est-à-dire que comme li nga wax, booy wut permis, dafa am ay documents yooyu joxe.
Certificat médical.
Voilà, aptitude Ni ngi gis.
sa bët yi. Waaw, yëpp normal.
Mais xam nga permis du lu ñu renouveler par 3 mois ou bien par 6 mois.
Non, bu dee permis léger la.
Waaw.
À vie la. Bu dee permis transport la, dafa am durée de validité.
Non, même permis kii yi sax dañ koy dafa am durée de validité.
Permis transport yi.
yu yor Nii.
Permis transport yi. Non, bu dee poids léger la.
Waaw.
Bu à vie la.
Déedéet, Diagne.
Am kay.
Am na durée de validité.
Transport.
Waaw.
Permis transport.
Waaw.
Ak poids lourd. Ñoom ngay am durée.
Ndiaye, ak a wóolu internet
di renouveler.
Déedéet, du question internet.
Internet la wóolu de, loolu laal mu génne internet.
Man Diagne maa ngi maa ngi am permis 1999.
Xam naa ne moom bis lu
Waaw.
Mais bi ñuy changé waat mooy permis yi ñuy leb.
Dama jël ma jël bu màgget bi yóbbu ko ak kayit yi ma laajoon.
Après Sa permis boobu moom muy continuer dawal.
jox ma permis bu bees. Ba léegi mu laay doxee.
Ah bon?
Waaw, poids léger kenn ko renouveler. Poids lourd la ñuy renouveler ak transport. Parce que yooyu dana considérer que ni da ngay transporter ay nit. Poids lourd, tu as de gros camions. Donc da nga am permis boo xam ne moo ngi koy dawal, après nga renouveler. Transport, tu transportes des vies humaines, da am durée de validité. Mais poids léger dañuy considérer que ni oto bi ngay dawal bu gënee mag oto cinq places la, mooy yow ak ñeenti nit di nga yóbbaale.
Mais nag loolu du yoon nag, teguñu ko fenn. Parce que bi ngay nekk poids léger di ko dawal ak yooyu, à tout moment mën feebar mën na laa dal, nattu mën na laa dal, loolu war nañ ko 10 at wala.
Waaw, mais Mais kii moom ku mu ko defee def transport, permis transport la war a yore wala permis poids lourd.
nangami at sax.
Donc moom dafa am durée de validité. Donc forcément même bu fekkee dafa am ay problème malade, boo demee di renouveler permis bi, dafa war a yóbbuwaat certificat médical. Bu ñu dee yóbbu certificat médical bi, dañu war a defaatal ko examen, mooy tableau boobu ñuy teg. Di la woon petit a grand C. Nu seet ndax il voit ou il voit pas.
Non, poids léger, ñu ngi may bind message fii ne ma poids léger c'est à renouveler.
Waaw.
Ah, man sax mosuma ko renouveler.
Si, yu bees yi durée su ma dumul 10 ans la, dama doon bañ a juum.
Kon ñu bees yi la.
Mais 10 ans la mooy yu bees yi ñu
Kii nee na man sama permis dafa jeex na ba ma dem ba renouveler ko.
Kon yu bees la gars yi di renouveler ko.
Fatou Gueye la.
Waaw, léegi nag kii moom waxuma sax ñu renouveler bi, mais ña mu yeb, ñay dugg ci oto ba, ñoo war a njëkk faggu.
Ah, gis nga am na benn daam boo xam ne ku bëgg këyit la.
Waaw.
Moom it nee na ma des koy renouveler.
Dañ koy renouveler.
Dañ koy renouveler.
Bii bees la ñuy renouveler.
Dañ koy renouveler kay.
Donc kon ñu xool loolu.
Voilà, mi mais voilà, bala ñuy egg nag ci
Kii ko kii ko bind nii sama cousine la par alliance.
Ah non.
Am na doom ju mool ju nekk Canada moom nii.
Day wax jàmm.
Mama Assou am Fatou Gueye mii am na doom ju mool ju nekk Canada bu tudd Mama
Ba nga insisté laa xam ne jëm waxoo jàmm.
Moom man moom ki ma bind moom sama mag la.
Assou. Dama ko ñaan ba sonn mu bañ.
Voilà, donc
Yow da nga ñaan Ñaan pour lan?
Dama ko ñaan ba sonn mu bañ. Ñaareel.
Yow takkoo ñaareel.
Ah, yow tamit il faut ma topp say tànk.
Ma ne Yow takkoo ñaareel.
Man du ma njaay de. Yow man du ma njaay de. Doomi Ndar laa man. Foo ma takk ñaareel.
Doomi leen nga.
Man may sëtu man samay maama ngi Ndar. Yow tamit samay maama nga Ndar.
Te gis nga dinaa def benn campagne pour tere nit ñi ñu wax talal ba Caaka Njaay.
Wala lu xew loolu?
Dinaa ko xeex fii, dinaa leen expliquer bu kamay yoon bu ñu xamoon Caaka Njaay la fa ne.
Armeer la.
Non, armeel la dëgg la, mais la fa nekk.
Ay ci ay kilifa.
Ci ay kilifa.
Xeeti, ah waaw.
Dinañu bàyyi di ko fooy.
Waaw.
Tàllal ba Caaka Njaay.
Xam nga ni bëri na ay leeri maam Cheikh Ibra Fall fa lañ leen denc.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibra Fall mii.
Menn.
Njabootam gi. Am na ci ñu tëdd foofu.
Ndeysaan.
Serigne Touba mii am na ci ay rakkam yu ñu denc foofu. Am na ci ay nit ñoo xam ne ñiti Sëñ Touba la ñu woon. Am na ci kenn koo xam ne Sëñ Touba moo ko dencal boppam ci loxoom foofu. Dagg garab jëmbat ko fa. Nit ñi dañ fay dem di ko ziar. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci wàllu waa kër Xaadir yaay yeeg Tijaan.
Mais booy bu ñuy ambiance sax dañ naan.
Nanu bàyyi di wax tàllal ba Caaka Njaay, ñu ngi fooy seen musiba.
Ah déedéet, comme xool loolu nag lu jar a xam la Njaay.
Fu ay nit tëdd ay waliyu, waxuma sax ay armeel sax, mais fu ay waliyu tëdd, du fawkaay gone.
Kenn du ko fooyee.
Waaw kay.
Dëgg la de, dëgg la de.
Njaay.
Ayca.
Beneen xalaas bi, kii moom it daa am problème.
Lu xew?
Yow Ndiaye, ndax mos ngaa indi fi ko amul problème? Kala may rek nga tijjee noonu, kii moom dafa am problème. Kii Ndiaye may nu jàmm yow tam.
Xalaas di li ci yëpp ay problème la de.
Ah.
Lan mooy problème am moom?
Moom papam dafa génn àdduna.
Ah.
Mais nee na nag papa ji yàlla mëne woon na ko gan ni kolof di waxee. Mu am teraanga ba muy dem, njaboot gu nekk bàyyil na la foo dëkk.
War fakal.
Macha Allah.
Moom kër gi mu dëkk, moom ak benn frère am ñoo ko bokk, ñu xaaj ko. Mu tabax wàllam. Ñàkk ci xaalis bu dul jeex. Waaye Jaañ munta fexe ba dëkk ci kër gi.
Lu tax?
Luñ ko def.
Ciy def def ak réew mi.
Dem na di seet ki ko seetal ne ko ki ko def maanaam jox koy tegtal.
Mën a coowal kër fi
Mi ngi mel ne am loo metti ci kër gi rek, ma dem ñu ne ma ki ko def Amul karaw, daa dër.
Abal.
day Animé.
Sole lunette.
day Soli net.
Bëgg cousinam.
Xam nga am na tegtal yoo xam bu ñu la ko joxee moom dafa am fu muy Waaw kay, kooku ki mu ko.
Ba ngay xam kan la. Mu ngi mel ni man mi ma amoon problème dem seetu ji, ñun ñu ne ma ki la ko def ku compliqué la, ku bëgg ay équipe yu compliqué, nga xam ne bu amee ndam ren balaa may amaan ndam yàlla rek a xalaat koo xam bu nit ñi jaaree droite mu jaar gauche.
Waa léegi yéen-
Kooku man tam damay am ku ma xam. Damay am ku ma xalaat.
Yéen ñaar mercredi du ngeen ñëw may invité leen ci reportage bi, ngeen nekk samay consultant. Yéen ñaar.
Yàlla baax na, man loolu mënu ma ko, sama xol attanu lu man maa ne ci ay problème.
Dafa ne ci ay problème, ñëw fii toog di jooy.
Mercredi li am du match.
Ma mas ak kàll.
Bu leen yàq seen temps. Yaa ngi dégg? Problème am mooy tabax na kër gi, mais moom mënut a dëkk ci kër gi.
Dañ ko tettal.
Ay Tabax nañ ko ba pare.
Tabax na ko ba noppi.
Ay doomam sax mënuñu faa dëkk. Jaañ muy problème boo xamante ne ji, déglul waaj.
Sama waajuru góor dafa génnoon àddina. Bi muy génn àddina it, Yàlla dogal na am nag njaboot. Yàlla dimbali woon na ko it nag, wax dëgg Yàlla, wëcc ko am nag wërsëg ba njaboot gu ne, góor gu ne tey ak seen mbokk am ngeen fu ngeen dugg. Bi man nag, man ak sama beneen rakk ñoo séddoo woon génn kër gi. Mu jël xaaj, ma jël xaaj. Man defar naa sama kër, ñàkk naa ci xaalis bu bëri, wax dëgg Yàlla, bañ dëkk ci. Wante kër gi nag, maanaam nit moo fu mënta nekk. Am na sax kuñ ma booleeloon ba ma dem ba ci moom, ba ma jot ko téléphone, mu wax ma ba wax ma turu ñi ko def ak ki ko def. Xañ na waajur la def, wax ma léppam, jox ma ci firnde yu wóor. Ma ne ko li nga wax de am na. Mu ne ma nag mën naa koo dindi. Ma ne ko mën nga koo dindi? Mu ne waaw. Ma ne ko bisimilah, maa ngi lay déglu. Mu ne ma li ma koy dindee, su ma ko defee, moom mi ko def day dee, wala mu nekk ci ay coono, wala mu nekk ci ay fitna. Bi ma ko waxee, ma ne ko amul beneen solution boo ci ma def? Mu ne ma man boobu rek laa ma def, ndax xam naa la mu yor moom ay tuur la. Bi ma waxee ma it, ma ne ko wax dëgg Yàlla, loolu moom ñemewu ma ko, ndax liñ ma def metti na lool. Mais nag lu muy metti metti it, damay xool sama diggante ak Yàlla, ndax mën naa koo def tey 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 tey, mu jàpp tey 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 tey, kooku dara dal ko, man ma dee suba. Su ma demee, lan lay wax sama borom ngir alali àddina? Te àddina moom day luy jeex, te àllaaxira du jeex. Ak lu man xew nag, tooñ nañ ma tooñ gu metti. Wan nag su ma demoon bay fayu it, damay fayu lu tolloog lañ ma tooñ. Te ñaanu ma Yàlla di fayonte ak nit ci kaw suuf, ñaanu ma ko Yàlla. Lii daal mooy sama problème. Jaaxle naa trop. Koo seetal mu ne la li ci kër gi finalement dañu sax day dem ba dalay gàllankoor. Ma doon ñaan nag li wa ci lay taxalaa, ku ma si mën a dimbali te Yàlla suñu borom rek tax. Ku jaaxle laa nag, te it metti na lool daal, ndax defar sa kër ba mu mel na mu war a mel, loolu nga daj te sasoo ci kenn aussi, kenn mënu faa nekk, ndax ku fa nekk day mel ne dañ lay tur yëpp. Dem na ba sax doom yi ma jur mënuñu faa nekk, te xaw ma nu mu demee. Te it ñaanuma Yàlla ëllëg yow mal xiyam muy dugg ci biir bàmmeel di xalaat guddi gi njëkk ci biir bàmmeel taseeg sama borom, nit jafe-jafe dal ko ci àddina mu jaare ci man, wala nit génn àddina mu jaare ci man. Maa ngi tàllal samay loxo ñëpp nag, ku ma ci mën a dimbali te doo gaañ, doo rey, doo def lenn, nga xam ne danga may dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, loolu rek lay ñaan.
Dégg nga, moom problème am loolu la.
Ku baax la.
Te nee na ki ko wax, maanaam ki mu dem mu seetal ko, wax ko ki ko def. Nee na ko mën naa koo dindi, mais su ma ko dindee ñaar lay jur, mooy ki ko def dafay faatu baa mu nekk ci problème.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom nag nee na loolu alalu àddina jaru ko.
Ndeysaan.
Léegi nag man li ma koy conseillé mooy bu fekkee wóor na ko ne kiñ ko wax ne moo ko def moom la, na dem wax ak moom.
Mu dindi ko.
Waaw.
Danga kaa fokk.
Waaw.
Mu wax ko tamit.
Xaw
Xam naa lu xew.
Ba mu dee dem di wuti ay ñaan.
Waaw.
Li ñu ko wax. Te moom du bëgg yegg ak moom foofu.
Bu ma yëg ak yow foofu, donc dindi li nga def, ku ne dëkk sa kër, gannaaw séddoo nañu ko kay, bu ku ne jël sa wàll tabax sa kër, loolu kay jaratul xeex, jaratul ñaawo.
Mais nag boo ko avertiré benn yoon, ñaari yoon, bu déggul, Yëfu bandi.
Da ngay dégg- Nga jotaat sa kër. Da ngay dégg Sénégal ñu naan la liggéey bu ko borom bu ko borom weddee, liggéey ba toj na.
Rey rek.
Boobu daa desee dëgër rek.
Ana kañ nangu woon këram, jigéenam ba nangu këram ba nangu ca Waaw.
Dëkk fa ak jëkkëram. Ba léegi ma ngay lijjanti pour nu mu ca jote.
Alxames ba tey ma nga ca.
Billaahi.
Kër kenn du ko abale.
Jaañ.
Waaw.
Ki benn femme la boo xam ne
Fee.
Sëf.
Kii dafa am benn problème.
Waaw, kii problème la am moom it.
Ñu ko sëf.
Femme bi daal fii la nekkoon.
Waaw.
Sénégal.
Ci réew mi.
Mook jëkkëram. Yàlla di leen suturaal.
Tubaarkàlla.
Ñuy gérer seen bopp, di gérer seen famille. Ba mu yàgg jëkkër ji am amam ak liggéeyam ak yépp jekk-jekk daanu. Ñuy juga ko daanu, di juga ko daanu, di juga ko daanu, ba mujj gi femme bi ne ko léegi bàyyi ma dem wuti man lu ma jàpp. Nee na Dakar la bëggoon a ñëw di liggéey, am benn mbokkam bu ne ko déedéet, da ngay ñëw Gànnaar, maanaam Mauritanie. Nee na mu dem Mauritanie di liggéey, bu weer dee ñu fay ko, mu yónnee jëkkër ji, ñu góorgóorlu ba tabax seen benn pant. Xam nga pant?
Mooy?
Pantere.
Moom mënees na koo jàppee pantre, mais benn néeg la boo xam ne das koy tabax ci benn pakk.
Waaw.
Néegu kese lay doon, très bien. Loolu mooy pant.
Mooy pant.
Généralement, waaw, généralement zinc lañ koy xadde. Ñu tabax ba mu yàgg, mu ne jëkkër ji comme fii defoo fi dara, ñëwal Mauritanie. Jëkkër ji topp ko Mauritanie, ñoom ñaar ñuy liggéey ba femme bi góorgóorlu ci restaurant la doon liggéey ba tabax restaurant boppam.
Ah, jàmbaar.
Ba taxawal restaurant boppam autant pour moi. Jaañ yëfee jékki-jékki daanu. Bu ci yemoon mu neex de, mais moom fu mu tëdd jóg dañ koo yëkkati. Am dañ koo sëf. Xam bi nee na pour mu wàcce ci lal bi mu nekk sax problème la. Moom it fu mu dem même chose lañ koy wax.
Lu ñu koy wax?
Dañ laa sëf.
Ku ko sëf?
Loolu la xamul nag, déglu.
Waaw, man Mauritanie laa nekk, di doomu Sénégal. Maa ngi ñëw Mauritanie depuis en 2000. Li ma indi woon Mauritanie nag, Mooy que sama borom kër dafa nekkoon Dakar doon liggéey. Yàlla def amutoon lu ne gaañu nag, waaye doon na sant Yàlla, doon nañ suturla bu baax. Yàlla def ñu dem a dem ba benn moment yàqu-yàqu ñëw. Yàqu-yàqu ñëwee nag, fekk moom seen kër, moom moo yoroon kër gi, moo doon joxe dépense ak yëpp, moo ko doon def, moo doon jabaru magam beeg jabaru rakam ñëpp, moom moo leen doon jox, moo doon yoroon kër gi daal. Léegi Yàlla def mu dem a dem ba benn moment yàqu-yàqu ñëw, alalam yëpp yàqu, bu jigéen ñi yàqu, amatul lu mu def, ay bor tam topp ko. Ñu commencé, xam nga Sénégal def nekk rek, sooy def ba defatoo moom yaay noonu ñëpp. Ñu commencé coow li, problème yi, sama xale yi ñu leen di door. Ma xam ne loolu bu yàggee mën na maa dem ba saytaane indi beneen coow bu bokkut ak boobu. Ma ne ko léegi man naa dem suñu kër toog, sama kër papa, ndax xam naa ni fii ma fi nekkee mën nañ dem ba coow am, ñu ne dama la jaxaseeg say frère, affaire yooyu. Te xam nga nit ku yor ba yoratul, xolam lu ko tàng day yomb. Ma dem sama kër papa toog fa. Ma xalaat ni man xam naa ne su ma fi toogee du ma wax dara, mais moom nitu kersa la, sama jëkkër nitu kersa la. Léegi ma dem sama kër papa, ma xalaat ni nitu kersa la, xam naa ne su ma fi nekkee tam moom du fi mën a ñëw ndax dafa bëri kersa. Man ko léegi man naa dem liggéey Dakar sax laa programme woon. Am sama benn tante bu nekk fii ne ma ñëwal fii, ma ñëw di liggéey, mu may fay 50 000 par weer. Heure bu ma fayee 50 000, ma yónnee sama jëkkër, moom tam lu mu am teg si. Ba avant may ñëw man, fekk na moom mu defar fa benn néeg, ñu xadd ko. Année boobu ci néeg boobu lañ nekk, fa lañ nekk boobu màggal gi jeex, ma ñibbisi. Bi may ñëw man ko yow comme que yaa ngi fii jeex, liggéeyatoo, yaa ngi nekk Dakar jeex tàkk, liggéeyatoo, kenn xamul looy nurool, sonn, nañ dem fee. Ñu demee nga dàq fa sa wërsëg. Mu ñëw, mu ñu nekk fii man ak moom, ñu luyee benn néeg, ñu nekk fi. Su xëyee dem liggéey, su ma xëyee man tam dem liggéey si benn restaurant. Yàlla def ñu dem a dem ba mu ubbi sama restaurant bopp, nekk fi di liggéey. Ñu nekk fi di liggéey, macha Allah, ba Yàlla def suñu kër, wax dëgg Yàlla, lu ci des bareetul, presque pare na. Ñu xëy benn bis rek, sama place yëpp ñu yàq ko, yàq sama place, sama yaram bi ma dëkkee feebar chaque jour, feebar moom daal laa dëkkee chaque jour. Sama place mënatuma faa jaay dara dara dara. Xale bu ma jël nga defe liggéey, lu yàgg dara ñu xuloo nga dem. Place bi di gën a yàqu, di gën a yàqu, man moom may gën a feebar rek. Fu ma dem ñun ma dañ laa sëf, dañ laa liggéey. Lu ma amoon rek yem na ci sëriñ si, jeexal naa tàkk te gisuma ci dara. Sama borom kër moom tam lu mu am rek yemale na ko ci sëriñ si. Vraiment moom nit ku baax la, ku ma taxaw, ku ma jàppale la. Ku ma ko lebaloon bi mu nekk ci ay jafe-jafe rek, man tam bi ma nekk ci ay jafe-jafe taxaw na ma. Dem naa ba léegi moom dem na ba liggéeyam sax mu ngi nar a yàqu ndax man, ndax kum xam rek dem na fa. Wallaay léegi nag dem naa ba amatuma lu ma def, ma bëgg ko ma dimbali te Yàlla tax. Man soxlawuma xaalis, soxlawuma dara. Li ma soxla mooy képp koo xam ne ab jullit nga te Yàlla may la xam-xam, nga mën maa dindi li ne ci sama yaram yi, nga dindil ma ko te Yàlla tax. Loolu rek laa soxla. Ndax fii ma nekk Mauritanie, defuma fi lu bon, waxuma ko fi. Liggéey rek moom laa fi nekk ak jaamu Yàlla. Rusuma kenn ku ma fi fekk fi ma nekk. Barab bi ma nekk rusuma kenn ku ma fekk, du sama mbokk, du kenn ku ma rus nga fekk ma fi. Ndax damaa fier ci li ma nekk liggéey. Ku ma gis te ni nga may giseel, ku ma gis ci mbedd yi rek te ni nga may giseel. Su ma wàccee dugg sama kër, bu ma génnaatee 5 heures du matin dafa jot ma dem liggéey. Ñu xëy xëy yàq sama yaram bi. Sànq ni bi may julli timis rek, pour ma toog julli timis rek problème la. Ma bëgg nag yéen sama mbokk sénégalais yi, ab sénégalais laa te sori naa Sénégal te maa ngi ci àll bi te liggéey rek moom ma fi indoon. Ma bëgg ku ma mën a dimbali te Yàlla tax nga dimbali ma, dindi ma li nekk sama yaram yi. Soxlawu ma xaalis, soxlawu ma dara. Ku ma dindi li ñu def ci sama yaram yi daal ba mënuma dara, mënatuma dara, wàcc sama lal bi sax mënatuma ko, laa bëgg ku ma ci dimbali te Yàlla tax.
Ku ci mën dara. Waaw. Wala nga ku xam koo xam ne jàpp nga ne mën na ci dara. Wooteel ci 77 150 17 17. Boo jokkoo ak Layphonique, moom dina seet noo jokkoo ak daam bi nga jàppale ko ci.
Tubarkalla.
Parce que sonn na ci torop.
Te ñu bàyyi liggéeyante bi te ñu liggéey. Nañu bàyyi liggéeyante bi tey liggéey.
Yaa ngi yàq say wax de.
Waaw.
Dañ ko bàyyi de.
Il faut ñu bàyyi ko.
Am na ñu bon, am na ñoo xam ne au lieu ñuy téye nit mu bañ a dem, ñoom xalaatuñu, dañoo war a fexe ñoom dem.
La ngay jël Waaw, li nga jël di ko def ci Ablaye, di ko liggéey, muy tëdd ko feebar ak jóg yooyu.
booy dem doo am temps kenn.
Def ko ci sa bopp ngir cat bàyyi la nga tijjeeku.
Wallaahi.
Mën a jëmbat dara, même booy jëfi cuuc sax, muy jëfi di nen ngay jaay sax, góorgóorlu ca loola. Ku subaa koo teg bët di nga ko dab.
Gis nga ñiy liggéey nit pour mu yàqu.
Mooy dëgg.
Doo leen gis mukk ba na ba ñee.
Déedéet.
Déedéet, doo leen
dañoo yàqu ba noppi di.
Doo leen naw, doo leen ñee.
Nga jàmbalit ma.
Nu góorgóorlu waay. Ana kaay bref trésorière bi.
Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garanti. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi, ñoo leen doon may seen émission xalaas.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.